Donc Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, dañu koy accompagner ci élection législative yi mu gagné à 100%, ñu accompagner ko ci élection présidentielle 2024 mu gagné, dem occuper la chaise présidentielle, occuper palais bi, ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñu liggéey dëkk bi. Waaw, dafa am géwél yu bëgg a way la wax, dama xam. Waaw, donc comme ni ko sama jëwriñ yi waxee sànq, du ma mën a guddal ndax jataay bi dafa xat. Gis ngeen li fi dox, taw bi dox na fi, mbooloo mi tase nañ, taw bi dox fi. Gis ngeen c'est à ciel ouvert. Ñenn ñi dem replier wu duggaat ci kër yi, mais terewul génnaat nañ. Yéen aussi gis naa coono yi ngeen daj ba ñëw, te bu ngeen fi jógee am na fu ngeen dem. Moo tax duma mën a guddal. Bu lii paasee dinañu wéyal liggéey bi ñun fii ci koñ bi ak Sam Ndiakhate ak lu wër Sam Ndiakhate. Donc na ci seen xel dal, da ngeen koy gagner à 100%, à 100%, à 100%, à 100%, à 100%.
Yéen waa Sam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifatul am di tariixatil muridiyya, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal xalifa Maam Mor Jaara bi fi jógee, suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ndax kenn du ñëw ba Sam sa xel di génn ci waa kër borom Sam. Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci mobilisation bu am solo bii nga xamante ni def nga ko, te lii sonn nga ci lool pour mu mën a am. Woote nga ci guddi, woote nga ci bëccëg, te dara waralu ko lu dul ittewoo goo ittewoo réew mi, ittewoo goo ittewoo Saam. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla coono yi nga ci daj, Yàlla boo am dara loo ci rëccu, ndax ñëpp xam nañ sone si Touba sonn bi sonn, rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii ci Saam, ndax Saam bokk na ci quartier yi nga xamante ni moo gën a yaatu ci Touba, mais bokk na ci quartier yi gën a sonn ci Touba. Ku ci nekk xam na ne Saam bu Yàlla dogalee mu taw, pour nga am taxi bu la jëlee biir dëkk ba indi la Saam, il faut que nga fay 5000 francs wala 6000 francs. Loolu nag bu Yàlla dogalee ngeen bokk ci commune Touba, war ngeen a gis seen bopp ci commune bi ni muy demee. Mais dara warulu ko lu dul ñi nga xamante ni ñoo yor commune bi, ñàkk gu ñàkk vision ak yittewoo gu ñu yittewoo seen bopp moo tax ñu bàyyiwuñ leen xel. Bala maa wax état sax, damay wax commune bi. Saam jëm boobu moo yëgut na ci Touba la bokk, Saam moo yëgut na ci Touba la bokk. Kon nag dafa jot ndaw yu mel ne yow sëñ Cheikh Seck ngeen jël seen responsabilité dugg ci géewu politique bi. Comme Touba moom balañ laa considéré, comme mel ne commune balañ laa considéré, nga yor sa làmmiñ bu ñaaw di wax sa wax ju bon ñu door laa considéré. Yéen dafa jot ngeen ko ngeen am xel dugg ci dëkk bi, li Saam moom ngeen laaj ko ñu jox ko. Ndax ku ci nekk xam na ne tëli bii nga xamante ni moom lañ jël fan yi di ko indi Saam, xam nañ niñ ko joxee waa Saam, mooy programme PACASEN bi. Bu fekkee dañoo xool commune yi nga xam ne ñoo gën a def ay performance, ñu ne dañ leen neexale ay tëli, Touba du ci bokk, ndax Touba bokk na ci commune yi gën a ëpp corrompu, bokk na ci commune yi gën a dellu gannaaw, ndax ki ko yor amul vision, amul xam-xam, ab politicien la. Te li koy firndeel bokk na ci barki démb li mu def, ñu dénk la ko mel ne Touba, dénk la ko ci ndigal, nga yëkkati 11 millions di ko jox candidat Benno Bokk Yaakaar. Loolu ñun ndawi Touba yëpp dañoo war a def faire face, taxaw ci buntu commune ba def marche ne Abdou Lahad Ka na fi jóge. Ginnaaw amul jom, amul ak rasu, amul lu muy bañ, ñun ñoo war a taxaw ne ko di nga jóge ci commune bi ci nii wala ci naa, ndax mënuñoo am ay candidat, am ku bokk Yewwi Askan, am ku bokk feneen ak feneen, yow nga jël xaalis boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk di ko jox benn candidat Benno Bokk Yaakaar. Loolu ñun dañoo war a taxaw arrêté ko. Te à partir de maintenant bu élection yi jeexee dinañ def pétition ànd ak mbokk yu baax yi ñu ko àndal, faire force Lahad Ka dina fi jóge, dootu yorati commune bi. Beneen bi ci topp, Serigne Cheikh, ñu ngi leen di wax ne élection yii di ñëw élection yu am solo la ci Touba, élection yu am solo la ci département Mbacké. Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi mus a gagné département Mbacké, benn yoon la ko mas a gagné muy 2012. Ñun te da koo sàcc sax. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ndawi Touba, waruñoo bàyyi ba 18 mois de ko fi ñu di ko dénkaat élection Touba. Loolu buñ ko defee dóor nañ suñu loxo ëkk, ndax Macky Sall moo jël signature Cheikh Mamadou Mountakha sànni ko ci àll ba, muy pétition góor jigéen yi. Sëñ Mountakha da koo signé ne Babacar Mbuub loo ci bëgg dinaa la ko defal, bëgguma góor jigéen am Sénégal. Sëñ Mountakha lim def effort yi mu def yëpp ak coor yi mu ci daj, Macky Sall jël signature boobu sànni ko ci àll ba. Ku ci nekk gis na jigéenu Touba bu passé wut fóot ak xolli gerte, amul dara lu ñuy liggéey, amul benn projet de développement boo xamante ni Macky Sall jël na ko tey ji indi ko ci biir dëkk bi. Loolu rek doyoon nañu sanctionné Macky Sall fii ci biir Touba. Beneen bi ci toppaat, gis nga ni muy dalee ci kaw sëriñ si. Ba mu fi toogee lim njëkk a def, oto yi nga xamante ni président Abdoulaye Wade mu baax mi jël na ko jox ko suñ kilifa yi, moom la njëkk a nangu ba nangu oto xalifa général de Baye Fall. Ku ci nekk gis na ni muy tëjee kilifa sëñ Touba yi, moo fi njëkk a jàpp becc cun tëj ko, barki dem mu tëjaat Cheikh Abdou Bara Dolly. Ñun waat ak waa kër sëñ Saliou suuf dango rek. Kon nag ñun bu ñàkkee fayda ba topp Macky Sall mii nga xam ne tekkiwul dara démb ak barki démb, di ko jox majorité Assemblée nationale, ñun ñi suñ kaw lay njëkk a dara suñ kaw. Kon nañ am fulla am fayda.
Assemblée nationale ren ji lu am solo la. Gis ngeen milliards yi mu xëpp Touba di jënd nit ñi, amatul jàmm, amatul salaam. Ginaar gu xeex sax mun la ñëwal palais ma recevoir la. Loolu nag dara wërlu ko lu tiit gum tiit. Mais Touba ay gor ñoo fi dëkk. Damay faral di wax ne buñ jógee fii tey ji, sëñ Cheikh, xëy na waa APR dañ la set, mais buñ la joxee xaalis jëlal sa njaq mbootaay la. Mooy 400 000 yi nga xamante Aliou Sall sàcc na ko ci pétrole beeg gaz bi. Mais bu wote jotee, amal fulla nga woteel bulletin bi nga xamante ni mooy bulletin Wallu Sénégal bii nga xamante président Abdoulaye Wade ci la nekk ak président Ousmane Sonko. Samay kàddu du bëri. Sëriñ daara yi kontaan naa ci ñoom lool, ndax day mel ni mbir mi ñooñu ko gën a yittewoo. Fan yii yëpp lu matul 20 jours ñu ngi ci terrain bi, wut seeni oto di def porte à porte. Loolu nag fees na suñu xol dell, day war ne Touba ndaw yi fi dëkk léegi yittewoo nañ liy xew ci réew mi, ndax am réew moom.
Ne membre mat nañ 100 ak daayira mbootaayu soxna yi. Kon nag ñun dañuy xàccandoo du dóorandoo. Kon nag jaar na fi nag, mais ñun moom ki ñu ubbil bunt bi mooy kan? Mooy Serigne Cheikh mii bu ànd ak Sonko, mu ànd ak Ablaye Wade. Wóor na Serigne Touba. Ñun nag duñu wax luñ gëmut. Serigne daara la, daara jaa ngi nii, weer blanc bii. Boo waxee Serigne daara yi, luy du politique, man Cheikh mi laa jàppale. Te muy du ma wax mukk lu ma gëmut. Sëñ Cheikh, Sidina Muhammad xam ne yow la ñu àndal, Sonko la ñu àndal, muy Ablaye Wade. Fii bu la neexee, bu ñu wotee ba ci suba, boo ñëwee fii 100 carte APR wala 1000 carte APR dañ la ko tegal fii, duñu leen woteel benn yoon. Fii jaar nañ fi, mais luñ fi nit ñi tabax dañ koy mar. Fii kenn lañ woteel ko du Sonko. Wóor na Seydina Muhammad lañ la wax ne bu ñu wotee ba ci suba, boo ñëwee fii ñu jox la carte APR fii 1000, tegal ko taabal ji. Fii lañ koy indi ko jox maire ñu koy taawee. Ñun ànd ñoo ñoom. Fii ku fi nekk am ngor, am ngor laay wat doo ko woon gannaaw. Touba lu nekk laay wat def na ko, ay gone may xam nañ ci dara. Nga ñëw ya ànd ak ñoom, engagé boo xam ne man saa booy wax émission du ma defati, damay teg déglu ba mu jeex. Ñu ngi sa gannaaw, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan nag barke Sidina Muhammad nga dem bu bokk ci député Serigne Touba yi, comme ni Cheikh Abdou Bara Dolly am ne moom jàmbaar la, am nam nattu, nattu bi naqari na waa Touba ñëpp, ñëpp la naqari. Ku ko gis ñaanal nañ ko ñu ñëpp, ku ko teewee ko ko teewul. Bëgg nañ mu ñëw nag, ndax moom itam doon nañ ko séentu, mais comme yow ñëw nga rek mel na ñëw. Di siyaare Serigne Assane Mbacké, ñi nga xam ne engagement na ànd ak Sonko, ànd ak Abdoulaye Wade rek, ñun suñu sopp lañ. Képp bu leen transhumant dem feneen rek, déglu nañ ko, mais sopp ñu ànd ci yow. Gis nga nit ñi mënoo kenn mën da jënd nit ñi, ku transhumé it mën ngaa wax ba mu neex, dem émission wax, mais kenn du la topp. Ñun Laay Wade lañ àndal, Sonko lañ àndal, Yàlla def na ko. Man maa ngi jégalu, du ma politicien, sëriñu daara la. Daara jaa ngi nii, boo paree xaw maanaam li ma xam mooy dañuy jàppale Seex rek. Te jamono ji lii dañ ne diine ak jamono, diine ak jamono nag alaa kulli bu ñu ci bokkee faw ñu dund nii di dund nii, mën na ñàkk léegi, ndax yow setu Serigne Touba nga, man séeréer la. Kon boo dee politique, man bu ma ci waxee kenn wur ma wax dara. Ñun daal ñu ngi lay wax ne ñu ngi lay jàppale bu baax, nekk sa gannaaw, dañ la woteel, danañ la suñ carte, sama carte wote ngi, dinaa wote ji, daaw ma ko def, mais dinaa wote ji ngir yow, dinaa wote ngir Sonko. Di wax ne mouvement baa ngi nii, xale yaa ngi nii sa gannaaw, ñun ñëpp benn lañ. Seen Seex ne man kaana lillahi kaana llaahu lahu la Yàlla wax. Koñ bi mosuñoo def lii, mosuma wax lii, bu leen dana jaaxal ñu bëri, mais yow moom jaral nga ma. Serigne Touba nag laa wax, man naree wax loo xam ne naa fekk la, Yàlla ma ko fekk. Yow sama nit nga, Yàlla bëgg noo la, bëgg naa sama xol. Ñu ngi lay jàpp nag bu baax, di la jàppale. Carte baa ngi nii, laay wadd la soppe Serigne Saliou la woon, laay wat ku ne xam na ko, lu def ñu ko fii Touba. Ñun moom la ñuy jàppale gannaaw yow Yàlla. Sonko dafa ñëw doon jàmbaar, bu nekk doon jàmbaar ba léegi mu nga nungu si ku ne xam na ko, mais mu ñëw rek wane ba seef, ñëpp bëgg ko, bëgg nañ ko, kenn mën da wax tax ñu bañ. Buñ booloo ñoom ñëpp naan Sonko Sonko, tey lañ ko gën a bëgg, kenn mën da fexe. Kon nag jërëjëf, maa ngi jég bu baax ndax dafa guddi, maa ngi jég bu baax. Lépp lu wax loo xam ne nag waruma ko wax, maa ngi koy jég bu baax. Sëñ bi daara la, daara ji la xale kon bépp jànge soxla rose blanc bee téeméeri xale man maa fa jàng, maa man wëleel ma ko léegi boo nekk député Serigne Touba dem ko nekk nag ndax doom yaa ngi ci biir.
Ñun kii la ñuy wax.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Abdoulaye Wade.
Taalibe Serigne Sëñ Saliou. Waaw. Taalibe Sëñ Mbacke Soxna Lo. Taalibe Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ñun kii la ñuy waxal.
Waaw waaw.
Ñun kii la ñu amal affaire.
Moo ko jar.
Ku ñu amal affaire nag da ngay am sunu affaire. Waaw. Asalaamaaleykum. Yéen sunu mbokk yi, sunu kilifa yi, noo ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu ci coono yi. Waaye coono yi ñi ngeen fekk si jaral na leen, jaral nañ ko. Ñu leen di sant di gërëm, di sant sunu doom ju góor ji, ndax mënoon nañ leen a bañ a xam, mënoon nañoo bañ a xam yéenay kan. Bu nu yéene wutoon yéen ñii, kon duñ jot si ci yéen, ndax ñi leen soxla yéen bari na torop. Yéen lambu leen, dañ leen a soxla ndax da ngeen am njariñ ci réew mi. Sonko moom ku ko xam-xam ni moom taalibe Sëriñ Tuubaa la, am na fit, am na doole.
Yéene na doomu aadama yëpp jàmm, yéene na jigéen ñi jàmm. Kon yéen ku ngeen àndal rek moom la ñu àndal, ndax ñun taalibey Sëriñ Touba lañu, taalibey Seex Sooy bu Mbàkke lañu, taalibey Sëñ Mbàkke soxna loolu lañu. Sëñ Daam Turam yi borom jàkke ji sunu sëriñ, bu du doon dox ci ay caaxaan du nu bàyyi ñu ñëw, ndax ñun dañoo am kilifa. Waaye Sonko mii dañ koo jaral, bañ ko tàggoo dañu dem leen, kuy taalibe Sëriñ Touba fu mu woote wuy leen fa. Te Sonko am naa ci moom yaakaar, ñu am ci yéen yaakaar ñun tamit. Di leen ñaan ñun jigéen ñi ci koñ bii, mbootaay yaa ndey caam ma topp ci man mii soxna Ndey Géey, soxla nañu lool ko nu dimbali nag, ndax nax yi daa metti te bari fu ñu jaar lool te bari mbooloo lool. Sunu mbootaay gi mat na 500 jigéen, macha Allah. Léegi nag gis ngeen koñ bi ni mu mel, koñ bi amuti làmp, koñ bi ku ko gis xam ni foo yooyu la, te fu nit ñu jógee ñu jóg laxasaay topp ci ñoom, ak ñoo am jom te amu fit ñun ñii, te mën a jàppale ku ñuy jàppale. Su ngeen nu jàppalee dinañ leen jàppale. Xale yu góor yaa ngi nii di taxawaalu, bañ a sàcc, bañ a agressé. Ñun jigéen ñu takk suñu ndigg nekk ca marché bee di jaayaatu ndax ak njaboot. Ñu bëgg ko ñu jàppale, bëgg ko ñu defaral koñ bi, bëgg ñoo jàppale, jàppale suñu doom yi jigéen yi. Ñun nag Sonko lu ñu ci waay naxe ñu nangu, ba keroog ñuy gis rek lu nu ci waay naxe ñu nangu. Suñu doom ju góor ji fi ñu leen fi indi, lu nu ci waay naxe mu nangu, ndax ñun dañoo bëgg doom te fonk doom. Léegi nag gis ngeen nu ñun, xam ngeen li ñu am, xam ngeen lu ñu ñàkk. Ñëw ngeen ci koñ bi, xale yu góor yaa ngi nii, sunu doom yaa ngi nii, jarbaat yaa ngi nii, ñëpp a ngi nii taxaw. Amuñum xëy nag, amuñum gont, amuñuy lamp, amuñum ndox, xëyunu gontuñu, amuñu ko ñu financé ñu liggéey. Te Sonko am nañ ci moom yaakaar, doom ji ñu fi indi am nañ ci yaakaar. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen di leen gërëm.
Waaw, tàccu leen ko bam bari waay.
Man na Xaadim, Xaadim,
bul fàtte li ñu la doon expliqué démb.
Waaw, Xaadim.
Li nga doon jokkal démb.
Si, waaw, Xaadim, wax nga dëgg. Xaadim, ñëw naa fa sax ci kër ga tey. Ñëw naa fa.
Mënunoo jege ay sëriñ. Donc kon nag da ngay seet fa la doon ci réew mi nga ñëw. Moo waral mu jóge waat Mbàkke Bari ñëw gane si ko fii, mu daal di wër génne gi fukki sër, dégg ngeen ko, am na fu muy jaar ci xibaar bi ba mu boole ko ndaw ñu wër nii ba Kayel ba di wër nii ba delluwaat. Lépp mu ñu lebal ko ko maam Maram moo waral ñuy dem di dem ba Sëñ Tuubaa feeñ ci maam Mor Anta Sali. Loola waral ñu moom fii, waaye ci cosaan cosaan dëgg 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 kat ñun waa Lambaye li lépp ci Bawol la bokk. Waaye nag dañoo jébbalu boole suñu lépp jébbal Sëñ Tuubaa, ndax mooy atte tey mooy atte la. Loolu nag am na ci lu ma xam, génn naa it, am na lu ma fekk fii bitim réew fi mu ne bu tàngee ba tàng Tuubaa gi dañuy ñëw ñaanlu si. Kon nag am na lu yoo xam ne lii am ko yomb, nan ko jàpp te fonk ko. Amul lu Yàlla ba Sëñ Tuubaa fu ñu joxoñ rek nan fa am. Fii ban fii dugg ba suñu maam di dugg ak suñu baay ba jëkk fee dagg ban tàng ci la def gaynde yeeg bukki doo demaguñu fenn. Njaayam lañu roota ji di naane si di ko naane si fii di mbooloo mi ne fi ak i mbaam lañ koy sëf ak i giléem bi ñëw. Loola metti woon na lool. Mu ne muñ leen rek la fa Ndar ak Ndakaaru naa leen ko indi fi naka mu tey ñaari robinet ngi nii pour ndox, ñaari compteur yi courant yi ci kër gi. Kon loolu mu ma defal nag bërki démb donc la defal na ko samay baay, defal ko samay mag, defal ma ko sama kër gi. Kon nag dañuy sant Yàlla ci Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa. Da ngeen doolee góorgóorlu lu baax, da ngay nekk ci waar bi bay na itte yi bari na.
Fi ma soxna Fallou Mbodj.
Fallou Mbodj. Mbodj nga sant. Mbodj waalo waalo.
Waaw, boo nekk jigéen Pastef bi nag.
Waaw.
Département de Mbacké.
Waaw, wax nga dëgg mos. Na jàmm yàgg seen kaw, yàgg seen kaw ñun ñëpp. Ngeen ñaan ci Yàlla ñu defal Sëñ Tuubaa ak suñuy maam ñun ñëpp. Ngeen am lu baax tey, am lu baax ëllëg. Su nu nga sonn doo ko may nag, nu nga sonn rek bu la gën a nu ngoo sonn ci àdduna, ëpp la coono ci àdduna, ëpp lay xiwal ci àdduna ak àllaaxira. Nan bokk na ci waar buñ tàyyi buñ toqi. Njaboot gi nañ leen teg ci fu wér, yar leen yar bu wér. Amut kii Mbàkke la sant, amut kii Mbay la sant, amut kii Buso la sant, amut kii Loo la sant. Ñooñoo fi nekkan ci maam ba diggam nëgën seeni sët a fi nekk. Kon nag nun sët yi na ngeen doolee góorgóorlu, noonu ko demee ne saa maas gi seen wàllu wéy na. Kon nag Mbàkke góorgóorlu leen baax, foofu njaboot gi di leen muñal, di leen jàmmal, di leen yaatal. Tooñ mënut a ñàkk, waaye kuñ ci tooñ gaaw leen daw wallu leen, ndax gaa yi nekk ca roq sakat seen digal rek kilifa la ñuy déglu, te ñoom Yàlla ci dañuy digle jàmm. Da ngeen di gaaw taxawu leen bu baax, di leen dimbali bu baax. Seen ndimbal mooy suñu ndimbal ñun ci suñuy waajur yi itam. Nan góorgóorlu bu baax. Fii ma toog na ngeen ma doolee ñaan bu baax. Waaye njaboot gi ko ku ci laal nit lu néew néew, sama bët bi bu rongañ gi tuuroo fii, yow la waral loolee bu doon baax ci yow. Kon nag nañ doolee góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi, fonk njaboot gi, te di leen taxaw, di leen dimbali tey ak ëllëg. Mbàkke, amuñu lu dul yéen, waaye ñoom ñi amuñu lu dul nun. Fii bu nee nii tey fii gaynde dee boof démb bëkk démb, ay maam yi ñii ñoo jàpp topp suñu maam ñu daane loolee Sëñ Tuubaa santaane woon dikk fii, daane nañu waar woowee ba mu tëdd. Jumaay jaa ngi defal nañ ko Sëñ Tuubaa na mu ko bëggee ba noonu ci julli. Kon nag nii itam nañ doolee góorgóorlu lu baax ci njaboot gi. Amul lu njaboot gi. Yéen njaboot gi na ngeen góorgóorlu lu baax, di muñ lente, di tuuba ko jéggulu ak a dimbali ñi ngeen tane. Ku ci am sa 20 dërëm boo ko xeeb, dimbali ko ka nga tane. Bu ko defee Sëñ Tuubaa indi leneen. Léeg-léeg naa làmb sama poche di ko joxe ba 10 dërëm des ci. Daa ko def lu war a mat junni mbaa lu ko joxe ko ba ma làmbee 10 dërëm a ca des. Waaye ci ëllëg sa lu ko ëpp dikk na. Kon nag noonu la demee de. Sëñ Fall ne li fii bu demee li fii dikk, li fii bu demee fii li fii dikk. Joxe ci la bokkat tax te ñàkk. Sëñ Fall ko wax de, dama yow ci lay waxal. Kon nag Mbàkke nañ bokk góorgóorlu bu baax. Waaw koy, bismillah, barke Sëñ Fall. Ak Sëñ Bamba, ak Sëñ Saxaar, ak Sëñ Fall, ak Sëñ Fall. Waaw, kii wàll.
Mbay te jiital ma man mii li may doon doon ndaw ci association bi nga xëy ne moom lañ taxawal biñ tabaskee ba pare, muy Ànd Bennoo Liggéeyal Mayel. May wax ci seen kàddu, ci kàddu association bi lay waxee, muy Ànd Bennoo Liggéeyal Mayel, nga xëy ne ñi ci nekk ñëpp buñ leen cité mën nañ 1000 personnes. Ma nekk présidente bi, Ibrahima Mbaye mi nekk vice président bi topp ci man, Baylaat Seen nekk secrétaire général, Baylaat Ndiaye nekk trésorier bi. Mayel nag dafa am nu muy doxee léegi. Sëñ bi, soxna Fatma, Mayel dañoo sonn ci ndax yi dañ leen a yàgg a dig te defuñu ko, te dañu fee bëgg a jële politique gu intérêt personnel, teg fi ñoo xëy ne nii tey bu ëllëgee képp ku fiy duggati ci dëkk bi da ngay dugg ci kàddu googu ngay duggee, muy ci groupe mbooloo moom nga xëy ne dañoo ànd baru pour fas yéenee taxaw liggéeyal Mayel. Ñu di ay ndaw, kenn ku ci nekk am métier. Tey Mayel am na ñoo xëy ne ci wàllu ndox la ñuy liggéey, lu jëm ci wàllu suuf liy xëcc ndox, te jeunes yooyu ku leen dooleel, dooleel nga Mayel ci procès ak lépp. Mayel dañoo sonn ci pël yi jëw di yàq seen dëkk, di sàcc seeni nag, te duñu am benn. Buñ demee porte plainte wala ñu dem fa maxana doone benn, duñ ci am lenn loo xam ne dina leen ci mën a dimbalee. Ñu ne nag ñun dañuy jóg xeex loolu, fas yéene taxawal association boo xëy ne Ànd Bennoo Liggéeyal Mayel lay doon, mën a wutal suñu bopp avocat ba bu ëllëgee buñ ñu tooñatee ñu mën a taxaw défendre suñu bopp. Wàllu kayitu juddu, tey xale boo fi gis mi ngi jàng, am nañ ay kàngam yoo xam ne ñi ngi université, waaye amuñu ndimbal biir université. Daanaka seen moyen boppam la ñuy demee. Am jigéen ñi bu ñu soxlaa dem Touba, lu nekk la ñuy daj pour dem Touba. Amuñu yoon bu baax, amuñu fu nu mën a jaar pour dem Mayel. Amul hôpital, Mayel amul hôpital. Jigéen gu ci nekk en état de grossesse, boo nekkee dans le terme, da ngay dem Dakar wala nga dem Touba rien que pour mën a mucc mucc bu baax. Xale yi fi nekk, boo leen xoolee, ëpp nañ ay 100 personnes, kenn amu ci kayitu juddu. Ñu ne loolu ñun dañ ko war a xeex, ñun waa association Benn Liggéeyal Mayel. Bennoo Liggéeyal Mayel, bu màggal Mayel jotee, lu toll ni dëkkub Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, bu màggal jotee benn autorité doo ko fi gis.
Ndax ngir la dañoo doo niiwal Mayel. Kaay kayitu juddu duñ ko am, carte d'identité Mayel amuñu ko, te loolu dañ koo fas yéenee xeex ba 2024 ñu mën a fal Ousmane Sonko mu nekk président tous les Sénégalais. Te loolu la ñuy xeex. Fas yéene nag tey ci législatif yi lañ mën a wonee suñu bopp, dëggal suñu bopp, ñun waa Mayel, ñun doomi Mayel, ngir fal suñu kàngam yii Assemblée nationale. Te loolu li koy fal nag mooy du ay wax, du ay wax de, jëf lay doon. Te yaakaar naa ne fii ñu am jom, ñu am fulla ñoo fi nekk, ñoo xëy ne nii li ñu bëgg, li ñu signé ak sëñ bi dinañ ko def. Le 21, le 31 na ngeen fal bulletin bii. Bulletin bii lañ soxla la 31. Bu ngeen demee ci mbañ gàcce yi, na ngeen voté bii. Ku voté bii, woteel nga Ousmane Sonko, woteel nga maître Abdoulaye Wade, ndax ñooñu ñooy ñiy liggéey réew mi ëllëg. Ndaw yi fi nekk ëllëg bëgg nañ président bu baax, bëgg nañ Assemblée nationale ba ngóor jigéen ñu bañ ko faa voté. Dund gi seer na, amuñu liggéey, amuñu liggéey, dund bi seer na, ndaw ñu liggéeyuñu, jigéen ñi fi nekk kenn liggéeyuñ. Kon ñoo ngi lay ñaan Mbàkke Balla, yaa ñi nga àndal ak soxna Fatma Mbodj mi nga xëy ne jigéen ju man góor la, ñoo ngi lay ñaan ci ndigalu waa Mayel gépp, bu leen ñu fàtte bu ngeen nekkee Assemblée nationale. Loolu rek lañ soxla woon ci yéen. Wasalaam, maa ngi jéggulu ci kàddu yi ndax suñu borom rek moo mën a matale.
Maaleykum mbokki Mayel, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi di sunu sëriñ, sunu waajur, xalifab sëriñ Babacar Ndiaye Tergane. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu intercoalition Wallu Sénégal Yewwi Askan Wi. Ñu teew fi tey sëriñ Cheikh Thioro Mbacké di coordonnateur Pastef Touba, di candidat ci liste titulaire départementale, ak Mame Fatma Mbodj. Waaye teewal nañ fi nag Cheikh Abdou Bara Dolly mi suñ tête de liste, Soxna Astou Mbacké bu sëriñ Abdou Borom dër bi mi ngi ci liste bi, sëriñ Abdou Mbacké Ndaw mi ngi ci liste bi, Soxna Faté.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jégalu ci coono yi ak yoonu naqari bi, waaye nag dafa mënul ñàkk, ndax nit boo ko soxlaa fa mu dëkk fa nga koy fekk. Dëkk bii Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane moo ko sancoon ci ndigal Serigne Touba, moo ko Keere Mbay, Serigne Touba joxewoon ndigal Serigne Matar. Kon dëkk bi du gent. Su ci politicien ñëwee dëkk bi du gent, su ci politicien ñëwut dëkk bi du gent. Dëkkam ndigal la Serigne Touba ko sancoon, waaye dañ fay nekk nag fekk na suñuy baay ak suñuy maam ñu juddu fii dem nañ te dañ leen fekk, te dañoo ñaan Yàlla bu leen fekk ci ni fi nekkoon lañ leen fekkee waat. Dëkk bi dañoo am nu ñu doxee léegi. Li ma waroon jiite sax Moussa Ndiaye laa waroon jiite, mu Amène Ndiaye. Suñu borom dafa dogal mu dëkk Kéré, Kéré ak Mayel di benn. Te man zone bii ñu wër yëpp, dëkk yi ñu wër moom laa fa gis mu jël fasam ruuj tool di ko bayal, di ko tuddee tool Sonko. Maa ngi koy romb jaaru mu fa, keneen na koy romb jaaru fa. Ci Moussa Ndiaye laa ko gisee. Loolu muy def day wane ne am na suwaa gi li muy def, am na gëm-gëm gi li muy def, bëgg na ki muy àndal. Man de defuma ko, dama ko fay romb tàllal ko loxo. Léeg dama koy romb naa ko ma ñëw liggéey la nga fay ma, mi ngi nii demalu ma fenn ndax yorlu ma sama kër, du ma ko fenn. Leneen la ci topp, dëkk bi dafa am nu muy doxee noo xam ne ci ndigal la ak ci kàddu waa dëkk bi. Dëkk bi dafa am station. Station bi dañoo jiital soxna Momi Ndiaye, teg ma ca man Ibrahima Mbaye ci kanam sunu chef du village, kanam sunu sëriñ xalifa Cheikh Babacar Thiergane mooy fi ñu génn léegi. Te man lu may def te aw ma ci ndigal du ma ko def. Nekk doomu dëkk bi ak bëgg dëkk bi dox du tax may def loo xam ne wala may taña ko. Lu may def damay am ndigal, lu ma ci fekk ma xam ne ci ndigal laa ko def, waaye du ma ko def ci réew làmmiñ, du ma ko def ci bëgg xaalis, du ma ko def ci ngir bëgg xame. Dëkk bi nag sëñ bi Mbàkke maa ngi lay xamal ñaar. Chef du village nga ni taxaw mën na maa seere. Non garawul, bismillah, non mi ngi dox, non baax na, mi ngi dox.
Su ngeen gisee nag maa fi taxaw fii di wax, du sama njàmbaar, du sama am xam-xam, mais sama village dafa taxaw sama kanam, sama sëriñ taxaw sama kanam, sama nawle taxaw sama kanam, te gënuma leen, ñu jiital ñu toppal ma ci. Kon loolu dinaa def le tout, dëkk bi lu ma ci mën dinaa ko ci def. Te wallahi li azim, musuma politique di waat, mais tey damay giñ, su fekkente lu may gëm wala lu may bëgg, ku ma jox parole damay lànk, du ma jaar ci mbooloo mi. Ñoo fi ay kii ba taay génn ma. Soxna Astou Mbacké moom mi ngay wax, bi ñëwee keroog ñuy wax affaire leb la xaalis yi, damaa génn dem lebu ma, mais man Sonko dama ko bëggal sama bopp, fekk sama waa dëkk. Te nag fii benn lañu, président daayira mi ngi nii toog, muy Pape Sène, mooy kii taxaw, moo jiite daayira bi. Mbaar mii ngeen di gis, ñoo ko dajee Dakar par dimanche bu nekk 100 par 1000 francs, ak weer ba weer des ñu dindi ko, jëlee ko suma affaire defal. Benn dërëm politicien duggul fii, ñoo koy defal suñu bopp. Li ñu bëgg nag, li ñu bëgg nag dëkk bii moo di association bi, képp koo xam yaa ngi fii ñëw ci dëkk bi ci wàllum politique ak ci wàllum leneen, daa am dëkk bu mu doon doxee te noonu dafaa jógee léegi. Mbàkke nga baal ma, waaye dañ ñoo yàgg a nax.
Maam mi ngi nii.
Amul ñaari piis, amul ñaari kii.
Maanaam intercoalition la. Yewwi la ak Wallu. Sëñ Cheikh Thioro mii ci la bokk ak soxna Maam Anta Mbacke mii ak soxna Assou Mbacke ak Cheikh Abdou Bally, Cheikh Abdou Bara Doli ak Abdou Mbacke Ndaw ak Fatma Mbodj. Bii boo ko voté, voteel nga sëñ Cheikh Thioro mooy Ousmane Sonko Pastef, voteel nga coalition Wallu ak Yewwi, intercoalition la. Léegi nag comme yow yaay xalifa Cheikh Babacar Thiergane, yaay buntu bi, mënuñoo dem fenn te jaaruñu ci yow. Te comme waa Mayel dañoo tënku léegi ci benn kàddu, kon kàddu googu ci la ñu fas yéenee doxe ba képp ku fiy duggati jaar ci kàddu googu, ndax intérêt léegi bëggatuñu politique gu personnel intérêt. Dañoo bëgg mbooloo mi nekk benn, Mayel am fu ñu toll, niveau bi ñu nekk ñu passé ko. Ndax tey boo xoolee que ne Mayel tey 11 kilomètres Touba la, bokk ci commune Touba, waaye daanaka lépp lu ñuy def ci commune bi duñ leen ci boole. Léegi nag jeune Mayel yëpp dañoo àndandoo sëñ bi tënku ci genn kàddu. Man maay seen présidente ci ndigalul Serigne Mbaye Marème Ndiaye ak chef de village bii di Mandiaye Mbaye. Boo xoolee xale yi Mayel, école am na fi waaye njàng mi suuxe na, yoon wi baaxut, gis nga li nga daj bi ngay ñëw sëñ bi, te yow lañ yaakaar ca pencu ndaw réew ma. Kon boo fa toogee na ngay fàttaliku Mayel, boo leen fàttalikoo ñu fàttali la, ndax ay jeunes yu mbaax, ay jeunes ñoo fi am. Mayel li gën a jafe lañ am, ay jeunes yu nangoo liggéey, yu jàmbaare, kenn ku nekk am métier di liggéey di indi Mayel. Waaye liñ soxla ñun, jàpp naa ne yéen ñii yéen ñu ko mën a defal, muy ndox. Mag tabaski ret bii jigéen ñi sonn nañ torop, góor ñi ñoo mujj di yor seeni oto di dem Touba Bogoog fu nekk di rooti, te loolu lañ bëgg sëñ bi mu jeex fi. Te régime bii fi nekk dafa fàtte lépp luy Mayel, dafa fàtte, dafa ginnaawal village yi wër Touba, xamuñu fuy Mayel, xamuñu fuy Kéré, xamuñu fuy Kéré Ndaw. Courant dafa xaw a suuxe, courant bi ni mu war a doxee doxee wu ni. Yu bëree bëri ditu Mayel yi ñu ngi koy jàmbat, amul hôpital, amul dara, te dafa jege, te population bi fi nekk ëpp nañ 1000 personnes. Kayitu juddu sax pour ñu am ko dafa jafe. Kon nag Mbàkke Balla, comme yow dañoo yaakaar ci yow àdduna ak àllaaxira, yaakaar la ca pencu ndaw réew ma, ndax foofa àdduna la. Ñu ngi lay ñaan ci barkeb Sëriñ Mbay Marème Ndiaye mii di xalifaab Seex Babacar, liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba samp ko fii di dëkk bii di Mayel. Sëñ Touba moo ko jox ndigal ne ko sanc ko. Kon li laay war a sóoli, boo demee bu ñu fàtte, boo ñu fàttewul duñ la fàtte. Boo ñu fàttee nag sëñ bi, li ngay doon doon suñu sëriñ dañ lay fàtte. Kon nag bu ñu fàtte, yéen ak yéen ñi nga xam ne yéen lañ yaakaar, samp leen foofee, teg leen fa, te incha allah liste bi day jàll. Te liste bi bu jàllee, li ñu bëgg ñun, jàpp naa ne ñun waa Mayel dinañ ko am, ndax doole ndaw la ak jigéen. Te ndaw yaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi. Am nañ mbooloo, amuñu ay financement, amuñu benn liggéey boobu baax boo xëy ne jigéen ñi mën nañ koo yor di ci liggéey. Góor ñi fi nekk, lu ñu yor, lu ñu jur guñ fi def ñu sàcc ko. Sàcc si sonal nañ leen te amuñu benn droit pour wax. Tey ji ku ci dem porte plainte daanaka nii lay doon, dañuy yàq seen tool yi. Lu bëree bëree bëri daal manqué na biir Mayel, te ñun ndaw ñii dañoo jóg taxaw pour xeex loolu. Sëñ bi, maa ngi delloowaat kàddu gi di doon ko, dama ko doon duggee rek pour wan la ne la Mayel daal am na lu fi manqué trop. Jërëjëf, maa ngi jégglu nag ndax kàddu moom suñu borom rek moo mën a matale.
Yow waxal ma.
Mandiaye.
Baax na, moom li ndaw si wax rek dëgg la. Seen association lañ sax gone yi jiital ko moom mi teg ci Ibra Mbay, loolu la gone yi def. Ah, léegi nag dëkk bi moom wax na li ci manqué, daanaka jaratut waxaat. Waaw, leen manqué lépp wax na ko, jaratut waxaat, jaratut guddal. Ah, ñëw ni ku fi ñëw nag wax ne jàppale, jàppale ban jàppale ko, waaye lam nu wax daanaka defu ci dara. Kon nag lii moom du caagee nag tey dong nga koy def mu yem tey. Kon nag da nga koy def, da ngay élection yi day ñëw, yeneen day ñëw, yeneen day ñëw. Kon nag liñ la wax nga jàpp ci, bu suñ la jàppalee liñ lay wax nga ba nga def ci sa xel. Moom mii di gisee ak moom ak Ibra Mbay mi, man la ma leen waxal rek, fii chef du village war a taxaw rek laa taxaw, lu ma leen ci war a jàppalee laan jàpp. Insa Allah nag moom, man moom yéen ñi laay àndal moom, man awma ci lu may naatam. Même su ngeen fi ñëw jaarutan sax, man fii laay aw. Waaw, su ngeen fi ñëwutan, meeting amu fi bi kenn ñëw fi, yéen ñi laay, man Sonko laay woteel. Loolu am la. Waaye nag na ngeen nu bàyyi xel itam, bëgg na kun bëgg nun nu bàyyi xel, ndax nun amul lu dëkk bi. Waaw, yoon wi seen nga ko, yoon waa ngi li gën a soxla la. Dispensaire amu fi, te loolu yooyu yaar yëpp soxla nañ ko. Ndax am courant bi am na fi sax, xañ na courant bi moom mën na noo fexey aw yoon.
Wala dispensaire boo xam ne mu ko soxla faju ci ba yeneen jamono, ndax courant bi lu ñu war a yokk la, ndax am na ñoo xam ne nii courant bi jotu leen te bëgg nañu dem ci. Dem naa ci commune bi ba tàyyi déclaré ko, waaye teew yi ñu diggan sax depuis daaw ba tey kayit lañ ma jox, kayit gaa ngi sama poche, del fàttali saa yi ma dee fàttali ñu ne fàttewuñu ko, ba tey mënugu ñu ko jox. Suñ màggal gi bi ñu ñëwee dem nan fa, sous-préfet bind kayit jox nu, dem nan déclaré, ñetti lamp lañ ñu defal yoo xam ne yi gën a bon lakk nañ, ñetti lamp yi ñu defal lakk na. Fi mu ne noom nar a del décision pour lamp yi lu ko mottali. Waaw, xam nga ne lu toll ni màggal ak maam bay ñëw, ñu dem sous-préfet jaar ci mu bind kayit dem ci suuf yóbbu leen ko commune, yóbbu commune ba màggal ñëw ñu indi lu ñetti lamp. Suñ ko defan yu baax sax man du ma naqari, waaye yi bon lañ ko naka la courant bi coupé tàkkaar rek lamp yi lakk. Waaw, xam nga loolu ci commune bu toll ni commune Touba, xam nga ne loolu doy na waar trop. Waaw, kon loolu lépp itam ngeen bàyyi ci xel rek, nun daal dëkk bi la nam, kun jàppale dëkk bi daal nu jàpp la. Waaw, jërëjëf, loolu laa ci amoon.
Waaw Mbacke, maa ngi sànni ci baat rek. Waaw, ñoo ngi lay nuyu sëñ bi Ndiaye. Ñun nag dañoo kontaan ci ñëw gi ñu ñëw fii tey, ndax fii ñun moom mooy sunu cosaan, sunuy maam fii la jóge. Yàlla dogal Balla Sarr mi ñi fi ku fi sant Ndiaye sant ñi ngi rek Seex ñi ngi ñëpp rek sunuy kër a ngi ne defe naa ne seen i gent ngi fii tamit ci ginnaaw. Ñu bokk nag ci dëkk bi piir nag Ndiaye, di bëgg nga ñaanal sëñ bi. Ah, sëñ Seex Coro moo fi nekkal Ousmane Sonko, ñun ñu ànd ak moom nekk ay PDS, Yàlla dogal ñu coalition. Ah Ndiaye, nga ñaan nag ci mbir mi, ndax mbir mi kat doon na loo xamante ne nii nit ñi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ, góor ñi sonn nañ, ndaw ñi sonn nañ. Te ñun ñoo nga Touba, waaye diggante Mayel ak Kéré day sunu cosaan loo xamante ne ñun li fi nekk lépp dañ koo xam. Buñ fiy ñëw sax dañu fiy ñeewante niñ fiy duggee wala niñ fiy dikkee, ndax bu ñu ñëw sunuy bokk rek lañ fiy fekk. Te ku nag xam na ne jamono ji neexut. Sëñ Cheikh Thioro mii nag Mbàkke bëtam yi taxut, waaye nit ku baax la, ku am ngor, koo xamante ne lépp loo xamante ne taxaw na ci seen penc mii, su demoon tey ji ba am li mu bëgg du leen fàtte, su ko amuti du leen fàtte, ndax ku téye ngor la, ku téye dignité la, ku xam boppam la tamit, ku am yërmande ci aw askanam ak ku am yërmande ci nit ñi. Ba mu koy am booba kenn xalaatul woon na tey dinañ ko investir sax ci ay liste. Kon nag Ndiaye, bu ñu doxee ba ñëw fii ci dëkk bii, loolu tamit dama la koy béral, ndax nit ki da nga ko jàppale mu falu sax fàtte la, wala nga jàppale ko mu dem Assemblée nationale xamatul lu mu doon, waaye moom bu boobaa jëmmam ji bokku ci, ndax xam nañ ko lu jiitu lii li la taa muy ñëw di bokk ci dara. Kon kooku Ndiaye du leen fàtte. Ma bëgg nga ñaanal ko bu baax nag ci jëmmi sëñ Mbaye Thiargane Ndiaye ak borom dëkk bi, nga ñaanal ko nag Ndiaye. Nañ daal kontaan nan te am nañ fi yaakaar ci yéen. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, kontaan nañ ci loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah rek di siyaar sunu sëriñ bi, sunu maam ji, sunu baay ji, di ko jox wàccuwaayam, di xam ne dëkk bi ñu ñëw damaa jël dëkk bi sax, waaye ki sos dëkk bi, ku xam taarixam ci yoonu murit di nga xam ne dëkk bi bokk na ci dëkk Serigne Touba yi. Ndax ku dellu ci wayu sëñ Moussa Ka ba di nga dégg maan sëñ Babacar Thiergane, sëñ Mor Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane. Kon kii bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo jaayoon seen juddu, jaay seen lépp, topp Serigne Touba. Kon bu sëriñ bi waxee ne dëkk bi ci commune bu Touba la bokk, loolu day nekk lu wér. Bu fekkee dafa bokk ci commune bu Touba ci wàllu administration, lépp lu Touba war a am wa ila ki ne moo yilif bokk moomeelu Touba muy Abdou Lahad Ka war na di bàyyi xel dëkk bi. Bu fekkee ne ay compétence mayu ko it, mu delloo dëkk bi lim moom it, mu xalaat ki sos dëkk bi, xam ne tey jii bu doon si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo fi nekk, lépp lu dëkk bi yelloo dina ko fi def. Kon moom war naa rus Serigne Touba ci yenn yi muy def, di xool dëkk yu mel nii. Ndax ku ci nekk gis na démb mu yëkkati lu tolloog 11 millions jàppale ko benn candidat, te moom ay xob tegu ko ci dëkk ba, ndigal moo ko fa teg. Kon bu fekkee ndigal moo ko fa teg, dëkk bii de kii li mu wax nii pour li ko saafara lépp matut 4 millions ci wàllu ndox. Kon moom war naa rus Sëñ Touba di bàyyi xel ci ñi dëkk ci dëkk yi mel nii. Moo gën mu yëkkati tolloog 11 millions di ko jàppale benn candidat pour politique. Te moom war naa jomb def politique sax, ngir bu doon politique ak politique, élection yi jàll, bulletin blanc bi rek faa gagné plus de 70 %. Te moom moo yilif dëkk bi, te village yi ñu dem ci wër Touba yëpp loolu la ñuy jàmbat. Kon jàpp naa ne ñun am nañ combat ci législative yi pour gagner ko, mais bu élection législative yi jeexee it, man dinaa porté wu combat, dugg ci village yi wër Touba yëpp, ñu signé pétition pour jële fi Lahad Ka, xam ne lim doon mérité wu ko. Abdou Lahad Ka mérité wut yor commune bu Touba. Loolu day message bu ma ñor pour ma jàllale ko, ndax boo déggee li sëñ bi wax léegi sa yaram day daw, ndax dëkk bu toll ne Mayel Sëñ Babacar Thiergane dëkk fi, ñu koy defalu màggal. Wala ndox, benn camion ndox sax bu mën a ñëw Mayel, commune Touba mënu koo déranger indi ko fii. Fan yii la jàll, dem naa benn village boo xam ne mi ngi ci ginnaaw Bakura, ci commune bu Touba la bokk. Ñooñu dañ ne pare nañ pour bind lettre sax pour ñu génn leen ci commune bu Touba, yóbbu leen commune bu Taïf, ngir commune bu Touba seetaan gum leen seetaan. Kon jàpp naa ne yooyu ay problème yoo xamante ni war nañ koo mën a jot li sëñ bi mu jot ci, bañ xam ne Abdou Lahad Ka fañ ko teg mérité wu ko, dafa war a jógee ci nii wala ci naa. Te ay lobbying dong la fa nekk. Barki démb gis nañ ko fi nekkoon, ku ñu naan sëñ Sidi Mbacke, di sëtu Cheikh Mamadou Lamine Bara, nekkoon ci maire bi, dafa liggéey liggéey bu am solo. Def nañ seen lobbying ba jëlee ko fa teg fa keneen. Yooyu nag bu fekkee ne mi ngi ci dëkk bi di répété wu di répété waat, yaakaar naa ñun ndawi Touba dañoo war a jóg changé loolu ci nii wala ci naa, ndax teguñ ko fi ngir muy politique. Bu doon politique ak politique, Lahad Ka këram sax mënu koo gañe. Kon loolu message la woon boo xam ne ñor na ma, ma ne woon dinaa ko jàllale. Ñun nag soxna suñu bàjjen bii ni mu ko waxee léegi rek, politique dañ koy dugg ngir jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag dama koy faral di waxe, bu ci neex amu ci. Jaamu Yàlla yëpp dafa naqari, mais naqar bi li nga koy muñe mooy fay ak suñu borom. Ñun politique loolu lañ ci duggee. Ñëwuñ Mayel ngir nax waa Mayel ngir jot seen xob, dañoo ñëw Mayel ngir xam jafe-jafe Mayel. Ab député nag mënut a digge dara ndax mënut a def dara, mais li man mooy reeteet, mooy li nga xamante ni tey jii waa Mayel soxla nañ ko. Buñ toogee ba fañ ko war a wax ñu wax ko fa, buñ ko waxee du ñem ci wax ko, mooy incité pour loolu am. Ndax Mayel bala ñoo soxla dara ci état bi, soxla dara ci commune bu Touba bi, ndax Touba ngeen bokk. Lépp lu Touba génne comme budget, ndax da ngeen di contribuer ci budget Touba. Ndax lu am na ay doomu Mayel yoo xam ne ci Mayel gi lañ dëkk, ñëw Touba dafa dawal ay sareet, te dañuy dagg ay taxi di ko fay. Kon nag loolu ngeen di contribuer ci commune bu Touba, waa Touba dañ leen ko war a delloo. Loolu du loo leen ñaan, seen àq la, seen yelleef la. Loolu nag taalibe dëgg la, ndax liñ naan li banki tànk bëngutum xel. Am na ci loo xamante ni sëñ bi mënu koo def, ndax sëñ bi dafa désigné teg ko fa, ñu koy woteel budget. Li sëñ si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di wax naan fu budget am, bénévolat waru fa am. Lahad Ka dañ ko woteel budget, budget bi yéen ngeen di ci def seen alal. Kon nag loolu ngeen cee def dañ leen ko war a delloo. Ñëw naa fi nag lu yàggul dara, ànd ak sama bàjjen soxna Astu Mbàkke, mu toog ci penc mi, booba sëñ Saar mii lañ fekkoon, mu récupéré woon seen carte d'identité pour defal leen ay financement ci banque bi. Ndax soxna Astu moom ku ci nekk ku ko xam di nga xam ne day def loo xam ne booluwu ko ay wax. Fu muy dem caméra du ko topp, média du ko topp, mais ku ci nekk xam ne ku jege askan wi la. Kon nag buñ ko investir ci liste comme sama bàjjen soxna Fatou Anta bi ni mu ko waxee léegi rek, ndax liste bi nañ bàyyi xel ne Ablaye Wade ak Ousmane Sonko ñoo ko ànd. Ñu def coalition ci 45 départements yëpp, ba pare nag ñu am ay liste nationale. Mais bu fekkee da ngaa dëkk département Mbacké bëgg a wooteel Ousmane Sonko, boo wooteelee bulletin Yewwi Askan Wi niil na. Am na nag ñuy wër def campagne pour nañu yeweel, nañu wooteel bulletin Yewwi Askan Wi, waaye na Sénégal yëpp xam ne ñooñu Macky Sall moo nekk seen gannaaw jox leen xaalis. Ku leen wooteel Macky Sall nga wooteel. Képp ku nekk ci département Mbacké bi ne Ousmane Sonko nga àndal, na nga xam ne waa kër Ousmane Sonko ñu ngi ci liste Ablaye Wade bii. Boo wooteelee Ablaye Wade, wooteel nga Ousmane Sonko. Te président Sonko dina def ay vidéo, dina ko leeral, dina ñëw ci département bi def fi caravane, def fi meeting, leeral ko ni ko Sénégal yëpp xamee. Nañ xam ne nag jamono ji jamono ju lëndëm la, ndax am na ñu jaay seen ngor ngir alal li àdduna. Mais képp ku ñu jox xaalis, man de d'accord naa nga lekk ko, ndax xaalis bi moomuñ ko, xaalisu réew mi la. Mais nag na nga bàyyi xel ne da nga dundaat 5 ans yoo xam ne souffrance nga koy dundee. Kon nag nañ bàyyi xel ne législatif yi du élection yu ndaw, élection yi la yoo xamante ni mooy déterminer liy xew 2024. Ndax buñ xoolee ba Macky Sall am majorité Assemblée nationale, ay bakkan yu bëri bëri dañ tuur. Loolu nag fi ma ko teg mooy dina forcer am troisième mandat. Te bu boobaa di sama saar gi ak ndaw yi nga xam ne waa Pastef lañ bokk duñ ko seetaan, ndax duñ nangu nag depuis 2017 ba léegi ñu nekk ci projet. Projet bi du suñu bopp, mooy lu changé réew mi. Ñu toog ba heure gi Macky Sall bëgg ñoo néewal doole. Kon daal cheikh bi, ñu ngi lay siyaare ci pàkk bu tedd bii, nga ñaanal ñu. Yow it ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu sa maam yo sumboon fii ci Mayel, suñu borom may la kàttan ba nga mottali yéen yëpp. Te xam ne dëkk bi moom ku ko defar dina defaru, ku ko defaru dina defaru, ndax ay nit Yàlla ñoo fi tuur seen ñaq ñaan Yàlla, te Yàlla loolu ñu ko ñaan dina ko nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.